Ko am flair nga, comme on dit, te di nga suivre actualité ci loolu ngay traité. Temps yi gis nañ la Idrissa Seck ni nga ko toppandoowee ak yooyu nëpp. Lan nga gisee alliance su Idrissa Seck ak Macky Sall?
Waaw, mais alliance boobu ñoom ñaar bi ma koy wax ak Sa Ndiogou fii la ma dalal ci plateau bi.
Waaw, 2019.
2019, le 9 juillet, mu nekk juste après élection yi, juste rek après élection yi. Boo tapee pour xool élection Sénégal 2019 mois bi.
Sénégal sax partagé na ko.
Ah waaw, boo xoolee di nga xam ban weer la. Moment bi ma naan Sa Ndiogou lu impossible dina possible, mu ne ma lan, ma ne ko saa Macky Sall mii dana jàkkaarloog Idrissa Seck ñu ànd liggéey. Jour bi ko Sa Ndiogou génnee ci système boobu nga xam ne moo tudd TV SA, ci commentaire yi dégg naa ci lu mot 140 saaga yoo xam ne ci ay nit yu far ci ñaari parti yooyu. Yemal fi ngeen war a yem, comédien day yem ci war a yem. Il faut ngeen bàyyi ay analyses yoo xam ne da ngeen di wax lu leen neex, reste comédien, Kouthia bul génn gaam.
Ma dagg la foofu, am na ñu xam ñoo ñu wax ne sax ba affaire bi génnee ne yow yaa gën a ay analyste politique yi nekk fii, parce que xalaatuñ ko woon.
Mais loolu Aïda, Mamadou Ibra Kane wax na ko. Mamadou Ibra Kane bind na ko ci livre am ne leen bàyyi leen xel Kouthia ci li muy wax. Kouthia dafay am yëg-yëg ak ay analyses yu muy def. Ñun ñii journalistes yi, Kouthia sax moo ñuy gën a maîtriser actualité politique bi, parce que Kouthia dafay maîtriser information du jour. Kouthia, il est quotidien. Tous les informations yi nga xam ne journaux yi dañ koy relayer, Kouthia da koy tënk pour mun ko joxe. Kon kooku bu amee plus de 5 ans d'expérience, 10 ans, 15 ans, mën naa analyser situation dëkk. Te des fois nit ñi dañuy fàtte ne boo nekkee ci powu Malick Gakou war nga nekk ci powu ki nga xam ne moom mooy Madické Niang, la Madické Niang di Kouthia di waxal Madické Niang, du Madické Niang ko wax de, Kouthia moo koy inspiré wax ko ba mu positif, nga ree ci yaakaar ne Kouthia dafa reprendre les mêmes choses, mais or que c'est l'inspiration de Kouthia boo xam ne mooy analyse politique bi am. Des fois nga gis ay gars yu am débat léegi, à partir de maintenant léegi débat yi dama ci dem de, parce que dootuma nangu nit ñi di toog ci débat yi di analyser loo xam ne da lay wóor na yàlla kii dafa xëy.
Mais lan moo taxoon nga wax Idrissa Seck moment boobu dafa ñëwoon nii nga wax ko pour comédie wala?
Non non non, mais parce que dama ko xam nga gars yi ñu ngi may bëgg indi ci aspect mystique bi. Kouthia dafa am lu mu xam, Kouthia dafa am may yàlla, Kouthia lii kërëb kërëb.
Waaw.
Maa léegi su ma waxoon foofu ne àdduna du neex ba Macky Sall ak Idrissa Seck ànd, tey dañ may yóbbu VAR ne Kouthia waxoon na fi lii, waaye tey war ngaa rus, lii am na.
Dëgg la.
Mais le fait que ma wax ko, c'est parce que analyse laa def bu sori nag, xam ne ñaar ñii dama leen xam, ñoom ñaar dama leen xam bu baax. Xam naa ne kenn ku nekk da nga am respect mutuel sa morom, dañoo rusante nag. Kenn ku nekk am loo gardal sa morom loo xam ne ëllëg pour ñu daje, ku nekk da ngay teg loolu ñu ànd dem liggéey. Man xamoon naa loolu, te am na yeneen yuy ñëwaat encore yoo xam ne xam naa ko ci kanam, incha allah dina gën a leer. Mais ñii seen ànd bettu ma.
Kon yow bettu la.
Non, non, analyse bu ma def la rek, mais du analyse mystique, du analyse boo xam ne dañ maa dee war a dama gént ay rêve affaire yooyu. C'était comme que émission humour la woon, il faut ma gént ay Sa Ndiogou gént naa, parce que Sa Ndiogou moo ne ma yow da ngay gént rek. Gént naa Sénégal gagné, gént naa lii, waa loo géntati? Ma ne ko gis gént comme que gént nga wax, gént dinaa Idrissa Seck ak kii ànd, mais boobu géntu moon. Analyse laa def boo xam ne dafa am. Yàgg naa def analyse nag. Mës naa fi def analyse boo xam ne après 20 ans lay soog a am. Boobu Khalil Gueye moo ma invité ci benn émission boo xam ne maa ngi sol maillot, temps yee passé mu ngi sax ci internet bi, ma yor bal ne Ablaye Wade gouvernement bi moo doon football ak opposition.
Xale lu RTS.
Ablaye Wade ne man maay entraîneur, maay passe, maay góol, maay dugal, maay jox, def lépp, ku war a dugal sax te gesoo war a dugg danaa la dàq. Boobu noonu 10 ans après Ablaye Wade nekk na fi président, moo doon dogal, moo doon wàcce, moo doon fal, moo doon folli, mooy xëcc, mooy def lii, mooy def lépp. Yooyu ay analyses yoo xam ne da nga koy faral di def des fois ci comédie mu réaliser un jour te gars yi du ci bàyyi xel. Moo tax respecté naa bu baax professeur Ndéné Mbodj nekk université bu Dakar bu Cheikh Anta Diop. Am na lu mu bind ci livre am bi nga xam ne tout récemment nee na man de wax dëgg yàlla professeur université la, mais Kouthia jàkk nangu naa ne maak moom ñoo bokk li nga xam ne mooy niveau de réflexion. Mamadou Ibra Kane bind ko ak Mamadou Ndiaye, benn journaliste boo xam ne moom Mamadou Ibra Kane ñoo bind loolu. Kon c'est la troisième fois ak benn waay bu ñu naan Amadou Sène Niang nga xam ne ci décentralisation lay wax, nekk chargé de communication bu Tëngéej. Moom tamit nee na Kouthia li muy wax nii bu leen ko jàppee humour, mais analyse politique lay def. Kon tey wax dëgg yàlla soxna Aïda, man damay fier que benn comédien di def ci comédie politique, def ci comédie politique ba ëllëg muy commencer analyser loo xam ne dafay nekk lu positif.
Koy bàyyi xel.
Waaw, ñu ci bàyyi xel.